Voilà.
Man Ndoumbelane la ma dalee.
Voilà.
Xanaa ci télé laay waxee. Sen TV la ma dalee Ndoumbelane. Man kenn du ma invité noonu. Bougane mi ngi may seetaan, sama mag la, sama lépp la. Laajuma ko dërëm, mosuma fay dërëm, man duma fayee ko kenn. Bougane di sama mag, ma bëgg ko lool. Nee na Aïcha di xale bu baax. Saa yi may ñëw foofu, Bougane en personne moo may wool boppam. Wala nee na Aïcha bu ma woowee dafa ma naan Bougane moo ma ne naa la wax nii naa nga ma naam te juste derrière Bougane, ndax man kilifa laa nag. Du ma déplacé wu comme ça, surtout guddi, man du ma génn guddi. Mais Bougane dafa ma jaraloon, ma ne kon naa ñëw de temps en temps, au moins une fois par mois wala tous les 15 jours. Ba ma fa demee benn bés, te man saa yu may dem day fekk ñu yónnee ma ñi may toogal. Su ma gisee ne yii kanam tur lañu ut sama kaw, ma décliné, parce que na du force, ma décliné sama tur dong ci plateau, kooku ay vues yuy ñëw la. Mais bés laa dem, kañ ma waxoon ne day ñëw, ñëwut. Man tamit jotuma sax xool, ndax comme fekk naa fa koo fa moom sax. Waaw, man dama ko fa fekk ndax dama tardé, man damay xam nga damay tardé. Ma fekk fa koo xamante ne xaw ma ko, le temps may defar sama bagage, te kooku gis naa ko li muy wër ci plateau yi di xuloo ko xeex. Ba ma toogee, yoo xam nga ki may wax, ba ma toogee ca plateau ba, ma xam ne kii, ndax boobu defe naa moo doon première fois mu toog ci waa Pastef la, ci li ma dégg, ndax après sax am na ñu ma ne bokk fa, mooy rek tous les moutons laa nga xam ne ñu bëgg siiw di wër ci plateau yi di wax. Jour boobu ma nekkoon première fois mu ñëw ci plateau télé, te su ma juumalee tamit c'était la dernière fois ma ñëw toog ca plateau ba. Comme nañ jàpp ne Aïssatou Diop Fall daa bëri histoire, di xuloo di xeex, xamuñu ne sama xuloo dafa cher. Ak ma cher xuloo, man provoqué ma taxul ma tontu. Ba mu ñëwee defoon ne naa dajj dajjeeg moom, te xamul ne man du ma dajj dajjeeg ku ne. Moo tax ma ne xuloo ñaar la. Ba ma ñëwee toog ba pare, dispositif bi neexuma, ñu jël ko dendale ak man, def ma piège. Loolu laa ko dundee, te wax naa ko Bougane mi ngi may seetaan. Man xam nga lu man dara safuma. Ma toog nii, moom mu toog, ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ma place ci wetam, moom mu toog nii. La temps may teg sama saag rek, waa ji commencé, joxuñu ko sax parole, mu commencé lu ne. Waa jox na ma archive yaa ngi fii, ku ko bëgg a xam dellu leen, mooy sama dernier passage. Ba ma duggee toog, waa ji ba mu waxee ne teg ci saasa en direct laa ne nee na Aïcha, ma ne ko tey de vous m'avez eu. Ma ne ko waaye seen émission bi def naa ne jour boobu la Ndoumbelane am vue yu gën a wàcc sur terre, parce que émission def na presque 3 heures de temps. Abou Diallo maa xam ne nii laa def, wallaay lazim, barke alxuraanu karim, sama bakkanu doom, dem leen xool ko ci YouTube. Ndoumbelane jour boobu mooy Ndoumbelane bu gën a faible ay vues. Ma croisé samay bras nii toog na pat. Waa ji saa bu ñu ko joxee parole mu nekk ci man, foogoo ne naa ko tontu, ma ne pat, ma mel ne maa ngi dend ak moom nii ni ma toogee di bi jëmi njaay, ma ni dëj te muy wax lu metti nga xam ne bu ñu génnoon hors antenne, man góor laa te wuyu laa, du ma doxantu sël sama saak foo ko fekk goona nga ca, te man rek man rek attan naa man daaneel 16 góor, ndax góor laa na ñoom, ma mënoon ko defal bagage. Waxuma ak samay garde corps yi may àndal kese, waaye man rien que man mënoon naa ko wàcceel. Ma xam ne kii caméra yi tax déjà maa ko long large ko, lu ndaw la, Abdou Nguer moo ko ëpp, lu tuuti la, lu ndaw, ma mënoon ko lekk sur place. Mais ma xam ne kii vu lay ut, te man duma may, man duma xeex gratuit. Ma croiser les bras 3 heures de temps, Aïssatou Diop Fall na dëju toog di subir. Ma ne tekk, mu jóg nee na Aïcha moo rus, mi ngi may dégg, SMS ma: "Sister, pourquoi tu es glacial?" Nangam nangam. Ma ne ko da ngeen ma tendre piège, waaye du ma waxati. Mais gis nga ba ma jëlee parole ba wax, dama ne sëñ Saliou Guèye sama nga fa woon, dama ne tey de di ngeen yàq seen émission, parce que li ma fi fekk du la ma fi doon xaar, te du lu ngeen ma dig, waaye tey laa fiy gëcc na pat. Nee na ay après nee na Aïcha di excusé wu di wax ci saa sur place. Ma yónnee Bougane message, wax ko la ma koy wax, Bougane tontu ma. Mais nee naa 3 heures et quelque D'affilée ma croiser les bras nii toog. Bu ñu ma joxee parole, bu ñu nee na bu ne ay suma ko non, pas de commentaire, ne pat toog def sama kanam gu mignon gii, daal di jël air mu sell ma rek ne ko abal ma ko une 3 heures de temps, dama këpp ko sama kanam, def silence, croiser les bras, def je suis à l'école, je suis sage, ne pat. Sëñ Saliou Gueye ci boppam daan tey de sama sœur bi ma xàmmee ko, tey de sama rakk bi xàmmee ma ko na boobu comprendre ma ne pat. Ci laa gëjee Ndoumbelane ba fi may wax ak yow nii, ba fi may wax ak yow nii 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 temba woo na ñu leen ñëwuma. Xam boo demee ku dégg ma naan ay jamono damaa xuloog Bugaan, loolu la ca laa fa gëjee man ba fi may wax ak yow, te loolu xam nga yàgg na, ci laa fa gëjee. Waaye kooku taxul mu siiw. Des fois ma gis mu taxaw ak kii, toog ak kii ci plateau foofu ngeen nekkoon, léeg-léeg mu taxaw fa ak kii. Bëgg dem gis naa ko muy jonjoñ teeg ñoom Pape Ngagne, xanaa yéen a ngi understand yu jonjoñ teeg ñoom Pape Ngagne, waaye siiw bu mu bëggoon a siiw amu ko. Ndax nag Aïssatou Diop Fall nee naa sànq mën naa taal nit, mais maa gaaw ci fay nit. Kooku moor nee la doon keroog la njëkk a ñëw Ndoumbelane, ca la fa gëjee, ca la gëjee Sen TV, te kenn woowatu ko. Waaye itam télé yu mu jaar yëpp taxul mu def émission ba am fa 10 000 vues, bësul tojul, day wër ni ci plateau yi du xuloo di ko xeex. Moo tax ma wax la sànq pour dolli la ne la ku nekk mésaventure boobu ku ne suñu dund na ko. Comme ñun nag bëriwuñu te dañuy waxal askan lëmm, 19 millions de Sénégalais la ñuy wax.
Rappel est important.
19 millions de Sénégalais ñoo moo tax Abdou Nguer ma ne la ñun li ñu lay wax fii ñoo ci jiitu, dañ cee dund. Avant da ngay gis ñu woo la ci plateau uniquement, man déjà du ma nangu ay débat. Avant may am sama lii, avant ma fi toog sax di wax ci Pape Ngagne laa doon dem, mais sama condition sine qua non mooy seul Bougane dong laa nanguloon dem ci ay débat yooyu bokk bokkal, mais nanguloon dama ko naan clairement. Ci laa xamee sama ay xarit sare mii, ci laa ko xamee Pastef, ci laa xamee Samba Dong. Man diip rek moo tax ma ne la Abdou Nguer li ñu lay wax fii lu nu xam la, bëriwuñu ñun ñuy def face au gouvernement, ñun ñuy waxal sénégalais yi bëriwuñu. Bu ñu nangu dem ci plateau yoo xam ne dañuy doyadal te doyaduñu, kilifa lañu. Bu ñu nangu dem ci ñuy piège di nga wax sànq borom kër goog nga demoon. Du moom, waaye dafa héberger ay éléments yoo xam ne ndax nit léegi Sénégal say parasite bopp, say noonu bopp yaa ñoo ma dëkk ñu lay yàqal. Gis nga Abou Diallo ngi nii dafa samp rek toog jàpp ñaambaram, ñëpp a ko soxla, ku nekk kay wër mu toog. Jibi Njaay mi doog commencé, ku nekk kay wër, waaye ku dem di nga mbëkku mbir du bii lii la fasaaxa la. Te kuy liggéeyal askan di wax pour askan di la dégg, bu amee ci biir ay yàqkat da ngay ràññeer yàqkat yi, ndax bu yàgg gis nga yooyu bu bëree Abdou Nguer yow foofu ngay dem ñu lay tentative d'humiliation yooyu bu commencé di bëri di bëri, Sénégal yi dañ lay wàcc. Dañ la ndax dañ naan kenn du nekk victime consentante, doo nangu doo dem fu ñu lay dóoree di la toroxal. Da ngay dem foo xam ne ndax yow li ngay wax dafa am solo. Da ngay dem foo xam ne dañ la déglu.
On te valorise.
On te valorise. Mais bu ñu doon fay ay milliards.
Ay yabaate.
Ñooy teg ak ay éléments. Xam nga yow jib yaa ngi doog commencé foofu, boo fu continué dañ lay kase.
Waaw.
Wàññi sa audimat.
Man benn yoon la.
Yàq la.
Du ñaar.
Moo tax man mi boo gisee may dugg souvent dina nga samay commentaire mooy fu ne la ñuy dugg.
Ay sat man mën naa bukki intellectuel bi, mën naa bukki.
Loolu la abu àggalil.
Pour.